Suñuy jaar-jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Akasa jaajëf Baye Ass. Ah, ñu ngi santaat Yàlla bu baax rek, di gërëm góor Yàlla yi nga xam ne yëkkati nañu kàddu yu am solo yi, mooy kàddu yi nga xamante ni dénk nañ ko góor Yàlla yi. Ah, kàddu yi am solo la, di sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu dégg ak topp. Buñ toppee, Yàlla nañ jëriñoo barke Cheikh Moussa. Côté boobu yaakaar naa duñ ci waxaat, ndax li waral base bi dañuy wax ni jaamu Yàlla yi la. Gis nga ko. Kon kàddu dénkaane yi rek, ñun dañ koy teg ci mission bi, mooy ñu xam ne Yàlla moo ñu bind, amal ñu, amee ñu. Te bi ñuy sàkk it, kenn taxul mu sàkk ñu, boppam képp moo tax mu sàkk ñu. Boppam la ñu dénk, wàccee ñu ci kaw suuf, laayaatuñu leneen lu dul boppam. Te képp koo xam ne jeex nga sa bopp ba mu jeex, di nga fa fekk wurus bu cher. Dañuy wax ne nit wurus bu cher a cher moom la ko suñu borom composé. Day yell nag kenn ku nekk mu toog laaj boppam, est-ce que xam na ki ko amal amee ko? Bu ko xamee xayrun, mu dëggal te jubal, fexe koo dundin dundin bu sell. Waaye képp koo xam ne laaj nga sa bopp sa borom bi la amal amee la, mu lënt si yow, ñu ngi lay ñaan nga defaru balaa moo weesu. Ndax àdduna dund bu gàtt la boo xam ne day nduru lu gudd, mais lu gàtt la. Ni nga koy faral di waxee saa su ne, kenn mënta xam sa maamu maam. Loolu mooy waral ne lu gàtt la. Te kenn ku nekk na laaj boppam lan moo tax suñu borom amal ko. Raison d'être nit ki ci kaw suuf, na ko lijjanti ba xam ko. Képp koo xam ne xamaguloo ko, ñu ngi lay wax ni ak koo mënti doon, diine islam moom tàbbee koo si lu naqaree wax la nag. Bu fekkee suñuy kàddu dafa lënt, képp ku mu leerul si ñëw, ñëwal ci baas bi. Damay wax ni képp koo xam ne laaj nga sa bopp Yàlla xamoo ko, tàbbeeguloo si diine islam. Yow yaa si boole sa bopp, mais bokk koo si. Ku mu lënt si yow, ñëwal ci baas bi. Lii tàbbal nit ki si diine islam, baatu seede la, mooy dara nekk fi lu dul Yàlla. Yow mi ne dara nekk fi lu dul Yàlla, ana Yàlla si yow? Xam nga ko, xayrul. Xamaguloo ko, tàbbeeguloo si diine islam. Te loolu moo waral jotaay bi. Dañoo tant baas bi. Cheikh Moussa, boo gisee mu ne bu ma sañoon buntu kër bu ne ñu takk ko, yëkkati laa ilaha illallah, buñ noppee leeral ko, ngir jaamu Yàlla yi ni ñu réeree Yàlla ak réere Yàlla ni mu méttee, loolu waral mu def yërmande boobu. Moo tax képp koo xam ne dégg nga suñuy kàddu à travers rajo yi, ñu ngi lay delloo laaj bi, ndax yow xam nga sa borom te muy dëgg. Sa borom nag nekkul li ngay jàng ci téere bi. Yàlla nekkul ci téere bi, ay turam, ay santaaneem, ay dénkaaneem ak ay tereem ñoo fa ne. Looloo ne ci téere bi. Boo ko jàngee, tegtal na la koo xamante ni moom moo lay xamal yooyu nga jàng ci téere yi, ni koy pratiquer. Am na kum la booleel. Bu fekkee xamaguloo nu muy mel, ñu ngi lay woo nga ñëw ci baas bi, ndax commencé gul. Bu fekkee xam nga ko, dund ko te dëggal. Waaye dëgg-dëgg mbir bi mooy jotaay bi li ko waral mooy dañuy yeete li tax nit ki Yàlla bind ko Kon dañuy gàttal foofu di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di jégalu bu baax a baax Baye As, di wax salaamaaleykum.
Di ziar sunu sang bi toog di Cheikh Ibrahima Joxaane, di ko ñaanal Yàlla wéru jëmm ak wéru xel, Yàlla defal ko ku lu góor Yàlla boo xamante ni rek suñu borom tëbb na la ci waar wi. Di wax ne loolu lañ fi amoon doon ci leeral. Bu ko defee Baye Abdoulahi Camara la ñuy jox kàddu gi, mu tënk kàddu yi nga xamante ne sunu jëwriñ yi ñu toogaloon moom lañ doon.
Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladi tanhallu bihi al-uqad wa tanfaraju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamam wa wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadin kulli ma'lumin lak. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mboolem ko koo xamante ni rek mi ngi dégg suñu kàddu à travers micro bi, di jiital ci nuyu boobu ak siyaar boobu sang bi Cheikh Ibra, di ñaan Yàlla mboolem loolu loo xamante ni nitu Yàlla yi doon yëkkati kàddu gi fii ñu ko fi doon yëkkati, sunu borom gërëm ko te sotti waat kulli rijaalullaahi barki Sa Moussa. Wax dëgg Yàlla ñi ngi santaat bu baax a baax Baye As, waaye di santaat mboolem ñi nga xamante ni séqoon nga ak ñoom jotaay bii ak kàddu yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yëkkati nañ ko fi, te defe naa ne lépp nekk kàddu njariñ, ndax liñ doon waxtaane dañuy wax ni moo tax sunu borom bind nit. Kenn ku ne xam na ni Yàlla jëmm ji mu dox doo jox doomu aadama mooy jëmmi diine. Nit ci diine la ko sunu borom bind. Diine jooju nag moo tax amul lu ci Yàlla di maye, amul lu mu ciy lebale, amul lu mu ciy saraxe. Lenn lu si nekk da koo bind def jëmmam muy xibla bi. Nga xam ne nit ki lépp loo xamante ni sunu borom daf koo jox, moo xam waxam la, moo xam déggam la, moo xam doxam la, moo xam gisam la, moo xam lu mu mën a doon ci jëmmam rek, xibla bi Yàlla la. Lenn lu si nekk dafa war a delluwaat ci Yàlla. Moo tax jëmmi diine la yor. Kon dañuy wax ni képp koo xamante ne tànt na ci diine woo jaam ñi, dimbaliku na waaye bëgg naa dimbale. Kon ñi ngi ñaanal Yàlla borom tànt bi, jëwriñ Pam Ndiaye, Yàlla na Yàlla barkeel liggéeyam, kàttanal ko ci saayir ak ci baatin, ba mbooleem loolu loo xamante ne mi ngi koy naal ci liggéey bi, sunu borom jëfal ko ba jëfal ko ci lu kawe ak njortam ca darajay laa ilaha illallah barke Sa Moussa. Di ñaan Yàlla bis bi fépp foo xamante ni bisu nitu Yàlla yegg na fa, sunu borom yeggale ko fa. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def. Kon mu wax ni wax dëgg Yàlla ndimbal loolu moom la nitu Yàlla yi fi teewoon doon waxtaanee. Xam naa kàddu yi ñu ciy indi comme ni ñu ko waxee ci njàggat, donte nag ñun lott nañ ci sax, ndax amaana li fi wàcc kawe na kawe goog boo xamante ni xëj na wax ba dab leen wala wax ba jege leen dana jafe, waaye ñu indi ci rek li nga xamante ni jàpp nañ ni buñ ko ci indee daal mën nañ koy bokk jariñoo, te mooy foofu ñu tegoon sunu loxo. Ndax boo xoolee ci biir waxtaan wi indi nañ ci baatu borom jamono. Waaw, muy baat nag bopp boo xamante ni baaxoo nañu di ko wax. Kenn ku ne tabax na ak jëmm wala boog teg na ak jëmm jeeñ ko ko. Damay wax nag ni du lu ñuy dàq, waaye li nu koy xamee du doon ci moom, waaye li nu koy xamee ci ñoñam lay doon. Waaye wax dëgg Yàlla mbooloo mii te toog fii nga xam ne li ci ëpp mën nga ni ñëpp ay ndaw lañu, te xam nga kenn ku si nekk xam na ni ndaw am na loolu loo xamante ne moom lañ ko daan askanale. Kon su fekkente ni ndaw li dem na ba nga xamante ni dafa jël dundam tënkaat ko ci Yàlla, wax dëgg Yàlla bu fekkente ni dañ ni ki mu àndal mooy borom jamono dootul neexati dàq, ndax borom jamono day yommat yóbbu ci ki nga xamante ni moo amal jamono, te Yàlla dafa mujj wëlbatee ko jéeñ boppam ne moom mooy jamono sax far. Kon képp koo xamante ni mën nga jàpp ndaw ci jamono jii mu toll ak fii ñu toll, tarbiya ko, Tarqiya ko, yéegi ko ci Yàlla ba amatul sago ci moom, ndax ni ko yonent bi waxee woon, dafa ne mboolem loolu loo xam ne nit da koy bëgg na ci am sago ba mu des Yàlla. Ñu ne ko ndax lu tax? Mu ne lépp loo xamante nit ki mi ngi koy bëgg, bu ci amulee sago, bu ci amee sago moo ci bokk yam, day tàqali ko moom. Waaye Yàlla moom, képp koo xamante ne xas nga tàbbi ci moom moom te loolee wér, dootoo leen tàqali ko ba faaw, ndax Yàlla moom jéemul ci dara te dara génnul ci moom. Kon dafa mel ni kon loolu mandarga la ci liy wane ni kii kat nga xamante ni moom la ñuy joxañ ne mooy borom jamono ak saa foofee la war a teg li nga xamante ni mooy jaam bi. Mu des nag jaam bi ko am ak jaam bi nga xamante ni da koo réeree. Gis nga jaam bi ko am moom, jihaad ci moo ko war. Waaw, jihaad gi nag weesuwul lii. Gis nga jihaadul akbaru mooy lii ñuy def, moo gën a kawe ak saa beneen jihaad bu duhul moom. Ndax ki Yàlla yónni woon, ba ko sunu borom yónnee, jox ko baat bi nga xamante ni moom la fi góor Yàlla yi di yëkkati di ko leeral, ndax xam-xam bii nga xamante ni moom la ñuy waxee, ñu ngi koy leeralee ci benn baat, muy baatu laa ilaha illa Allahu. Te dama laa waxoon sama njëlbeen, ma ne la nit jëmmam léppam diine la. Diine boobu Yàlla da koo séddale si ñett: mu am iman, am islam, am ihsaan. Xam nga baatu islam li tax ñu koy indi chaque jour moo gën a diggu doomu. Day def ni nit saa boo xamante ni dañ naan aji mat dëgg su dajalee 10 nit di wax ak ñoom, day xool ka ca gën a néew ak xalaat ak ka ca gën a néew ak xel, mu dëgg ci xelam wax. Ndax saa bu waxee moom ba mu dégg rek, mbooleem ku ko faw ko dina xam ne kii lii la bëgg a wax. Moo tax l'islam nekk gi mu nekk si diggante iman ak ihsaan, ñu jël ko nga xam ne moom suñ ko jëlee yee mënatul ñàkk. Léegi nag jaam ñi danoo war a xam ne nit ki ndekete ñett yi ngay boole door a mën a matal ci Yàlla, waaye benn boo ci bàyyi Yàlla du la nangul. Nit ki da ngay am gëm Yàlla. Ñu ni iman mooy lan? Mu ni mooy li nga xam ne mooy iti jox xolub nit ki, mooy xam-xam bi nga xamante ni mooy iti jox xolub nit ki. L'islam mooy lan? Mooy jëmm ji la sunu borom taxawee, yëngu ya nga cay def. Moo tax gis nga ihsaan doo ko fekk ñu dal ko, doo ko fekk ñu naan mi ngi nii di ko joxañ, waaye melo la woo xamante ni mbooleem lu muy jëf moo koy feeñal ba noo xam ne lii la. Su ko defee dañuy wax ni ci jëf ju mu yëkkatiku rek, jëf jooju Yàlla du ko gërëm. Su ko defee nag nitu Yàlla yi moom la ñu dajaloo tuddee xam-xam boobu muy xam-xamu tasawuf. Xam-xam boobu nag dañuy wax ni ki ci nekk te yëg ko te yegg ca fa mu ca war a yegg, ak ki ci nekk te yëgu ko te yegg ca fa mu ca war a yegg moo ci nekk. Waaye képp koo xamante ni wuti nga sëriñ nekk ci tarix ak lépp loolu, na nga xam ne li la boole woon ak borom jamono bii ñuy wax mooy moo womat sa xol yóbbu la ci Yàlla. Loolu wax dëgg Yàlla moo waral, moo tax ma ni ki ko am kookee li ko ci war mooy jihaad. Gan jihaad nag mooy jihaad jaam ñi, xamal leen ni sunu borom bind gi mu leen bind melal nii mu leen melal nii, lebalewul ci yéen dara. Seen catu karaw sax Yàlla joxu leen ko ci noonu, te Yàlla ko indi boppam. Moo wax ne maa bind asamaan ak suuf ak li ci diggante bi, waaye bu ma koy bind man Yàlla foo taxul. Yéen ñi te tamit ci nekk tamit bindu ma leen ngir ngeen di fo, ndax su fekkonte ni fo la man Yàlla da ngeen ñëw fekk ma may fo, ndax man maa leen ëpp moyen. Kon Yàlla ndekete bindul lenn ngir fo. Comme nag nit ki su fekkente ni Yàlla bindu ko ngir fo, da koo bind comme ni mu ko waxee, wa maa xalaqtul jinni wal insi illa liya'buduni. Comme jaamu Yàlla mënta ñàkk, kon xam-xam mënta ñàkk. Comme xam-xam kon ndekete mënta ñàkk, faaw ñu xamal la ko. Waaw, loolu moo tax nag ki nga am raka saa taxawaay bii rek la war a mën a am. Mooy lan? Mooy di woo jaam ñi ci xam-xam boo xamante ni ku ko riire Yàlla du la gërëm. Ndax dañuy wax suñu biir wax lu bari ni ëllëg yawmal qiyaamatul akbaru, kenn ku ne xam na ni yërmande, ngërmande Yàlla mooy jàlle. Ndax Yàlla képp koo xamante ni ñëw nga indiloo ko ak ngërmande, gërëmu la, doo jàll. Te ngërëmalu Yàlla mënoo koo am te liggéeyaloo Yàlla, te Yàlla mënoo koo liggéeyal te xamuloo ko. Moo tax damay wax ni ñu naan xadis boobu dafa daay wala xadis boobu matul, waaye damay wax ni buñ ko génne woon teg ko ne rek dellu ci dalilu xel rek, war na noo xam ne lii moom lu war a mën a nekk la. Waxuma la nag bi yonent bi waxee ne al ilmu huwa imaamu, mu ne xam-xam moo jiite ci lépp. Kon lépp loo xam ne nit ki da koy jëfal boromam, ndekete kon li si jiitu kon mooy xam-xam. Ban xam-xam la nag? Mooy xam-xam maarifatu billahi. Xam-xam boobu doo ko lamb ci téere yi fekk ko ci. Déedéet, téere bi da koy junj. Dama koy wax sama biir wax lu baree bari. Waa ji dafa ni ma lu tax nit ki mën a dem jàngi ba noppi ngeen bëgg ni dafa wëlbateeku dem wuti sëriñ pour sëriñ boobu tarbiya ko. Ma ne ko si ñett ci lii rek la. Ma ne ko yow yaa jàng ci biir alxuraan, suñu borom wax ni gaj gi ak nit ñi leen yéen ñi de bu leen topp nit ñi nga xamante ne man Yàlla maa wëlbati seen ak xol. Ñu ni ko lu tax nga wëlbati seen ak xol? Mu ne ñooñu li tax ma wëlbati seen ak xol, danoo sàggane man Yàlla ci tudduma. Gannaaw ga nag la leen ci la sàggane boobu ma sàggane, ma nattoo leen ñuy fo.
Yemu na sa faya ba far jéggi, ba far jéggi ca dayoo. Man Yàlla mooy wëlbati seeni ay mbir. Ma ne ko lii da nga koy jàng ci biir Alxuraan, jàng gi nga koy jàng nag ba xam ko ba dégg ko ci biir Alxuraan, lu tax nga mën ko. Mbooleem loo jàng da ngay xam ne lii digalu Yàlla la, waaye digalu Yàlla boobu doo ci mën a teg sa tànk, te xam nga ne ci la Yàlla di gërëme. Waaye nag sëriñu tarbiya bi moom da lay tarbiya ba loolu jàppandal ci yow, kon mënta ñàkk. Waaw, kon loolu mënta ñàkk. Kon nag ñu yëgee ci ni maanaam nitu Yàlla yi fi dajaloo di fi wax li ñuy wax lu mënta ñàkk ci nit la. Am nag gi nu ko am ñoom ba yëg ko moo waral lii di am di am, moo waral wax sa jotaay bu yaatu bi nga xamante ni moom la fi nitu Yàlla yi doon tënk, doon ci leeral kan mooy borom jamono ak lan mooy njariñal borom jamono. Ndax dama koy faral di wax saa su ne, grade boobu du lu ñuy tànkal nit muy dem di lëngi-lëngeen ci mbedd, waaye maqaama la, moyen la boo xamante ni da koy mën di appliquer ci ay ñoñam. Képp koo xamante ni am nga sëriñ te sëriñ ba mën a fóot sa xol yóbbu la ci Yàlla, ku noo mën a tuddee borom jamono, yow soo ko tuddee borom jamono dëgg la. Képp koo xamante ni am nga sëriñ te mën a gut fóot sa xol yóbbu la ci Yàlla, garaat bu la neex takkalal, du tekki dara fan jëm ëllëg. Salaatu wa salaamu ala rasulillah.
Daal ba ñu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.